Exclusivité pour vous réveiller un peu.
Yow paa bu seytaane bi ngay wax sa koñ yow xam naa ne moo la yar.
Da koo jalis, wax naa la ko, da koo jalis bi
Moo ko moo la jalis.
Waaw, exclusivité baa ngoog.
Xoolal ñu koy xoolal ñu fi mu toll nii les gens.
8h28, mën ngeen a continuer di woote. Ku dugg mën ngaa am 25 000 grâce ak ñi ñu àndal fii ba 11h, la seule émission matinale qui vous réveille comme vous voulez. Exclusivité baa ngoog, exclusivité, exclusivité, regardez.
You see my love ring, you know my love ring, and do you see my only one love for you? And do you know my only one love for you? And do you see my only one love for you? Do you know if you are my only one love for you?
Seen sopp miin bëgg bëgg sopp sopp sali sali mata sama soppe jeg bu nekk xam li ngay wiccaxe sa bopp jël maa ne seetal sali dafa saf rafet ci xees te dégg ndigal te wute naag xale tey yi balaa ma wax ñu ne ma fis damay dem métro jéema ak joof yi sali melul noonu dafa yaru taxu te fonk sëyam Salimata yow sama soppe.
Manuma la bàyyi, manuma la génne sama xol. Salimata, waay, yaa ma mën a tere nelaw. Oh my love, manuma la bàyyi, manuma la génne sama xol. Oh Salimata, waay, yaa ma mën a tere nelaw. Oh my love. I only love you, baby. I love only one girl. Salimata, but a great lonely girl.
8h30, ça rappelle des souvenirs à oh Salimata, oui.
Ah oui.
Oh my love.
Ndeysaan.
Baat bu nos bi.
Waa kii kan la? Nijaay mag la temps yi
Dóorkat
Tonton mag la.
nag.
Tu te rappelles de ça, non?
la woon de.
Xam nga ni tonton mag la.
Oui, temps yi ñëpp a ko fan woon.
Maa ngi koy fàttaliku waaw.
Oui.
At lox si nag.
Bu jógee fii di ñu jaay kilif teef quoi. Ouais, sama émission na commencé à l'heure, ah. Ouais.
Eh ba pare boo gis nga boo nekkee di def lu ci plateau bi da koy jaral wàcc de.
Non. Non.
Non mais ndijaay mag quand même boo fi waxee ñu génnee sa photo yi.
Non, c'est que waykat la bu nos la woon, ah.
Mooy kat bu nos.
Man de Ndeye Seck signature la ma jox sax.
Kan?
Sa bàjjan.
Ah mukk ci àdduna.
Ah, nuróowul ak sa
Kan moo nuroog ku nuroog moom?
Ah déedéet waay barke sëñ Babacar Si musul la niroo kër.
Eh, tonton mag nuróowul ak sa bàjjan.
Mësta Pape Cheikh damay bàyyi de.
Amul waay.
Sama bàjjen di naanaan yooyu.
Déedéet, damay tooñ, damay tooñ.
Sa bàjjan nu muy wooyee?
Sama bàjjen.
Waaw.
Sa bàjjan mooy signature.
Mais man sama bàjjen moom traditionnel lay.
Sa nu muy wooyee?
Man mënu ma ko way. Mais
Essayel.
Waa, comme nii
sama bàjjen
Non,
un peu comme
traditionnel lay def.
deret de bàjjan mi ngi si yow, woyal rek.
Waaw wayen ci man.
Waaw.
Waaye lan nga bëgg ma waye la?
Waa doo def signature.
mënu ko.
Signature naka yaay borom.
Ku muy woy?
Yow Ndeye Seck signature bu la fekkee fii.
Waaw yaa ma way loo fekk la di ah.
Waaw, bilaay moo la woy loo.
Am lu mu lay def mbëkk.
Ami
Ndeysaan. Signal ma ci.
signel ma cee su ma góorgóorloo way comme moom wayul.
Xanaa waaw
Léegi man wax bi laa jël côté wax bi. Maa ngi nii di wax maa ngi ma bokk métier di. Dafay way may wax te way wax gu ñu suukar la wax gu ñu xorom la.
Waa baax na, waa baax na, waa jërëjëf,
yëpp wax la rek.
Man li may def nii wax gu ñu xorom la.
jërëjëf, jërëjëf X.
Ah. Léegi sama bàjjen maa ngi lay nuyu di nuyu waa Thiès. Maa ngi ci nuyu nag sama benn tante aussi taalibe Serigne Babacar Sy la ñu bokk ko muy
Ku muy nuyu mu ne?
Woy baa ngi ni.
Ndeye Aïta.
Ndeysaan.
Ah donc Camara di taalibe Serigne Babacar Sy.
Ndeysaan,
Ndeysaan.
Donc Ndeye
bàjjen ex.
Ah
Aïta ñu ngi lay may morceau bi.
Voilà, yokk leen ko waay tuuti ñu bànneexu.
waaw.
Oh!
Ayca.
Ah
Déglu sama bàjjen bis.
Ay waay, Fatou ne ñu ngi ci yeewu leen bi, déglu li.
Son.
Maa ngi déglu kay.
Déglu fi muy woyee.
Ndeysaan.
bàjjanu ex waay.
Waaru nga de ah.
Koy way.
Neex na moom.
Eh ay doon sama.
Neex na moom.
La ilaha illallah.
Bàjjanu ex waay.
Sama der jëngu na kontaan naa.
Waaye sa bàjjanu mën a way.
Ndeysaan.
Déglu ko.
Signature yow kay ay wara.
Waaw waaw.
Koy way.
Pape Ma Yacine maa ngi la koy may. Ndeysaan. Ndeysaan Pape Cheikh laal ngeen ma.
Bul jooy, bul jooy, bul jooy.
Deret dafa fort.
Dara dafa foor waay.
Ndeysaan.
Ndeysaan, deret ko yëngal.
Déglu ko mu dugg si. Déglu baatam.
Ndeysaan.
Signature lele wara.
Naka yaay boro waaw dañ ko fii xalaat.
Ami wala
Ami Wayagul ni. Déglu baat bi.
Waaw, déggal loolu.
Déglu ko. Tey nga waaru de. Ndaanaan. Ah waay.
Ex noppi bul jooy waay.
Pause.
Bu ko defee nii waay. Bu ko defee.
Mbokk yi.
Li dafa neex.
Mbokk yi, mu nekkoon Pape Cheikh numéro 2 ci Yeewu Leen bi.
Ex bàjja ndeysaan. Yow ex a ngi jooy.
Ah, c'est l'émotion,
Et mu ngi jooy en plus.
C'est l'émotion.
Ex ya seytaane.
Seetaanu ma, mais dafa neex.
Man nag defuma ko ba jooy nag, man nag duma ci boole ay jooy.
Non, mais dafa neex ngay dégg.
Non, bàjjanam la en plus.
Dafa neex ngay dégg Sa mbokk.
Sa mbokk. Deret dafa fort.
Muy way.
Lan moo la jooyloo? Deret.
Deret moo ma jooyloo, deret moo ma tooñ. Comme li nga wax.
Ndeysaan.
Moo sama papa bokk ndey ak baay.
Ah.
Waaye et voilà quoi, c'est Maa ngi koy may doomam yëpp, Pape Mayacine, ah, F Diop, tout le monde.
Fompa ronkañ be.
Pape Cheikh tey moom.
Pape Cheikh numéro 2. Non, Pape Cheikh la ma jox.
Tey dama laal tey moom.
Pape Cheikh.
Ko déggal loolu. Eh waay, oh, xool fii, déggal foofu.
Ndeysaan, tey moom vraiment c'est une belle surprise. Je m'y attendais pas.
Ouais, c'était pour toi.
Merci. Merci.
Enjoy nga ko.
Surprise bi rafet na trop. Kii nag moom mooy Ndeye Seck, xam naa ne xamoo ko.
Xam na ko.
Signature bi ñëpp ko xam.
Kii la gën a xam yooyu. Nga naan xam.
Signature bi ñëpp ko xam.
Ah.
Yow ex.
Ah, la hymne national la.
Ndeysaan, ça c'est sûr.
Bàjjen dundal 1111 ans sans ordonnance, Yàlla may la gudd fan ak wér.
Amin, amin, amin.
Mooy suñu bàjjen ñëpp.
Amin, amin.
Di ko may magam yeeg rakkam yëpp.
Amin, amin.
Ak waa Thiès yëpp nag.
Voilà, alors di leen fàttali ne ci kanam on va manger des crêpes, ah, ci cuisine bi, c'est ce que propose Alphie ce matin. Comment faire des crêpes, et puis Mamadou Mouhamed Ndiaye aussi qui se prépare pour la revue de presse, ce sera pour tout à l'heure.